Très heureux de vous retrouver avec nous sommes avec Abba No Stress. Abba, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi leen di fay, waa Sans Limite. Fii sama kër la, vous êtes ma famille, yéen a ngi ci jàmm. Di nuyu internautes yi seetaan ñëpp quoi.
Alors Abba, lan mooy sa diggante ak waa IAM?
Je pense maa ngi sama troisième année ci école bi. Fii laay defee ay cours du soir, fii laay defee anglais, communication ak français yëpp, fii laay defee samay langues yëpp, fii laa ko perfectionné. Maa ngi sama troisième année ak waa IAM.
Alors ñu bëri xamuñ ne yaa ngi jàng ba léegi lu jëm ci wàllu communication.
Dafa bari yoo xam ne maa ngi koy def te ñu bari xamuñu ko. Waaw, li ma bëgg ñu xam rek la ñuy xam. C'est parce que c'est jàng bi may jàng, c'est pas pour li nga xam ne moom laa fi def. Animateur laa fii, humoriste la, olof laay wax di def loolu. Donc am na yoo xam ne maa ngi koy def, defaraat communication bi, def anglais, def français. Donc je pense que li nga xam ne moom moo tax man ma koy def exeegul, mais bu ñëwee nit ñi dinañ xam ni Abba mu ngi doon jàng ak lan la doon doyee jàng bi mu doon jàng. Loolu je pense dinañ ko xam, mais bu waree yegg si quoi.
D'accord, mais kii lay seetaan nii moom bëgg na xam exactement wala moom bëgg na mel ni Abba. Boo ko doon conseiller, lan nga koy wax?
Waaw, mais je pense que man teel naa bàyyi école, mais tey jii maa ngi demaat école di jàngal parce que dama ko soxla. Àdduna moo toll foo xam ni maam ñàkk jàng wóorul. Boo jàngul, tôt ou tard da ngay soxla jàng. Parce que man ba je vis de la scène, man je rêve de l'humour, pas pour fii mais international. Te bëgg naa soxla ay langue, war naa def ay langue. Moo tax ma dem jàngiwaat ay langue. Xaw ma ni woon bi may nekk xale di bàyyi jàng, xaw ma ni woon àdduna dina dox ba lii nekk loo xam ni métier bi may exercer lay doon. Tey maa ngi koy def, maa ngi demaat école di jàng. Donc xale bi nga xam ne mi ngi seetaan, ku toll ci jàng na jàng, c'est très important, waaw.
Abba, ñu avancé tuuti say projet. Wax nga ko sànq itam, gis nañ la barki démb yaa ngi woon Ndar. Fan la yeneen affaires yi toll?
Waaw, ñu ngi noonu. Ñun ci culture la ñu nekk. Ah, du ma def lu génn culture, culture rek laay def. Tey jii damay animer, di présenter, di def humour. Tey bu ma demee ba Yàlla dimbali ma ak relation yi ma am ak artistes yi, ak relation yi ma am ak partenaires yi ak sponsors yi, pourquoi pas man may tëgg parfois, parce que dina ma yomb, maay defal sama bopp communication, maay defal sama bopp yëpp, ma tëgg, day yomb rek. C'est un plus pour culture bi, c'est un plus pour artistes yi, et puis c'est un plus pour ñëpp ñi nga xam tamit ñooy public bi. Loolu rek la. Am naa gars yi ak ay relation, mën naa dem seeti leen, dem xool yi ñi nga xam ne ñoom ñooy les partenaires. Après ma tëgg, mën ko yóbbu fu nekk quoi. Te pas fii rek, fu nekk laay dem, fu nekk laay, ku nekk laay tëgg, ku nekk laay àndal quoi. Waaw, maa ngi gis. Waa, gisante nañu, mais pas de près, un peu loin, parce que gisante nañu ci stade bi, ci basketball Africa League bi. Donc mu nekk benn ministre boo xam ni c'est une dame, mais mu yor trois ministères yoo xam ni je pense que war na mën a ànd. Ku yor ministre de la jeunesse, yor ministre sport, yor ministre de la culture, ñett yooyu yëpp boo xoolee basketball Africa League wala nga xool ay les Jeux olympiques, nga xam ne yooyu ñett yëpp ñoo war a ànd. Donc ñu ngi koy ñaan rek mu bàyyiwaat xel la jeunesse, bàyyiwaat xel la culture, bàyyiwaat xel le sport, parce que tamit c'est très important. Mais tamit ñun xale yi, ñun ñi nga xam ne ñooy homme de culture yi ak ñi nga xam ne ñooy sportif yi, ñu gunge ko te xam ni réew mi ku ñu teg loxo rek a fi am, mais jàmbar am ku ñu dimbali rek moo fi am, waaw.
Alors Abba, démb yëngal nga réew mi, adduna bi yëpp, Télé Futurs Médias lañ doon seetaan ci soirée spéciale bi nga xam ne amal nga ko. Naka nga def ba dajale ñii nga xam ne réew mi dañ leen di seetaan, Boy Diop, couple Binta ak Moussa, ndaxte ak je pense que am na keneen, naka nga def ba dajale leen def lu spécial loo xam ni c'est une première, je peux dire?
C'est no stress, ah, c'est no stress. Gis nga, les samedis soirs nit ñi dañuy bëgg a gis ay programme yoo xam ni ay programme divertissement la, ñu toog di reetaan. Tey jii maa ngi gis les jumeaux Afia, maa ngi gis Abou, genre ñii ñoo war a ñëw ci plateau yooyu, parce que plateau la yoo xam ni man boog plateau la yoo xam ni bu ma koy def du ma fa soxla kenn ku organiser wala ku carré. Maanaam ñëw leen ñu toog waxtaan di wax lu ñu neex, parce que booy yi boo fekkee fi ñu toog de toog di waxtaan, yow mi ko fekkee da ngay reetaan ba sonn. Pourquoi pas téléspectateurs yi ñoom loolu ñu mën di ko gis. Tey am na fi benn ci ñu dund ci biir weeru koor gi, booy les jumeaux Afia def fi benn challenge boo xam ne ñëpp a ko doon def. Maanaam da ngay reer ba pare wala ñu tegal la reer, ku nekk jug fecc danse bu ko neex, aw ne kii jug ci son boo xam ne son bu neex la, bu reetaan lu. Tey ji nga indiwaat loolu, parce que internet yi ñooy seetaan loolu, ay xale lañ ak yooyu, maire yi ak paa yi bu ñu gisee loolu dañuy reetaan ba sonn. Lii fu mu nekkoon lii, ñun loolu mooy suñu rôle. Ñii nga xam ne dañuy informer ñooy journalistes yi, ñi nga xam ni dañuy waar nit ñi ak leen yedd ñooy ustaas yi. Ñun dañuy divertir nit ñi, ñu dem ci divertissement, kaf foo ree, foofu lañ toll. Te li samedi soir loolu la ñuy soxla ci programme. Moo tax démb àdduna yëpp TFM lañ seetaan, ñu kaf foo ree, ambiance. Ku mat nekk foofu, ñun ñëpp a manqué woon, ñun ñëpp, waaw.
D'accord, mais au-delà itam kaf ak reetaan, dégg nañ loo xam ne itam bëgg nañ koo dégg.
Loolu mooy de l'intelligence en mouvement. Tey jii da ngay gis di def sa yëf, jug di ambiance, jug di kaf, jug di reetaan. Ñi bëgg reetaan, reetaan la ñuy def. Ñi bëgg ku leen éveillé, am nga benn mot bu Abba wax ci reetaan lu bi boo xam dañ naan eh, est-ce que dégg ngeen li Abba wax?
Donc loolu moom mooy ñu boole utile ak lu agréable. Waaw, ñun suñu métier loolu la. Animateur nga, da nga war a boole lu utile. Tey doo journaliste la, ki nga xam mooy journaliste bi day jël ak éthique ak déontologie, moom lay boole. Am na lu mu warul def, mais yow animateur bi, utile ak agréable da nga ko war di boole, di yeete, mais di def ambiance, nit ñi di reetaan. Loolu c'est très important. Man lu ma la bëgg a wax, mën naa la ko wax di reetaan. Boo demee ba wéet di nga ne: "Hey, Aba wax na ma lii de." Ah.
Mais ñi nga ñi, par exemple jumeau moom bu bëggee yàq beneen jumeau bi, dafay dem sur le net. Ñan ngay wax par exemple, wala lan nga leen di wax que bu fekkee da nga mer wala nga am lu la metti, du ci internet bi ngay weeree nit ki wala ci ngay waxee li nga xam ne moom mooy lu bon?
Genre nit ñi duñu benn. Internet ni ñu koy utiliser tamit duñu benn. Am na ñoo xam dañ koy jël di ci jaay, am na ñoo xam dañ koy jël di ci kaf, di ci reetaan, am na ñoo xam dañ koy jël pour lijjanti seen ay compte. Man damay bëgg bu réew mi bu yëngatoo wala problème am, ma foo ci, mais du ma foo nag ci loo xam ne peut-être am na ay moor wala am nañu ci am lu leen metti. Mais tey ambiance bu amee, dama ciy foo, parce que foo bi ma ciy foo dina tax kenn ku amoon lu ko metti mën na cee reetaan. Donc man foofu laa nekk. Mais nit ñi nañu bàyyi war xel, parce que internet day jàpp loo ci def da koy téye 100 ans. Internet loo ci def daf koy téye 100 ans, ba 100 ans yi jeex muy soog a dem. Donc 100 ans nag mën nga cee dund, dee ci, say doom dund ci, dee ci, say sët dund ci. Donc loo ciy def war nga koo xool, xoolaat ko, c'est très important, waaw.
Clash bi fu mu toll?
Clash ban? Waaw, mais Didier Pa suma grand la. Ah, tey ñun dañoo gis ba sax man maa tooñ, maa provoqué. Dama gis fépp am clash, ci gouvernement bi, politique bi, hip hop bi, ci mbalax meeg yëpp. Ma ne ñun clash fi am, ñun ñoo koy animé. Waaye ñun lan moo tax ñun kenn duñu mës a dégg ñu clash? Te pareegu ma, damay xoolaat beneen animateur, man yemuma.
Ñëwal ci Dogo.
Damay xool Pape Ross Mbaye, mooy animateur bi ma gën a fàtt ci àdduna. Exemple yëpp ci moom laa koy joxe, te mooy gën a nekk suma xarit ci animateur. Mais bu doon dama war a saaga benn animateur, Pape Ross lay saaga, parce que sama xarit la. Mais yàlla na ñëpp am jàmm, yàlla na ngeen am jàmm. DJ Pa, yàlla na Yàlla defal jàmm, mais du sumi mbaxana bi ayca.
Attends, attends.
Maa ngi daw.
Non, xaaral, benn moo des. Noo gisee vidéo ndaxte bi, clip bu bees bi, noo ko gisee?
Nice na, clip bi c'est excellent. Boo ko gisee xam ni am na liggéey, préparé nañ ko ba pare, mu sol ci yoo xam ne ay xale rek a koy sol. En tout cas clip bi c'est nice quoi. Woy bi tamit nice na. Leneen loolu laajaa du ma la tontu, foofu laa yem. Laajuma la mu liggéey, concentré wu ci liggéeyam te xam ni seul le travail paye. Yow nag li nga ma bëgg a wax loolu du ma ko wax. Ay ci yàlla na ñëpp am jàmm, jaajëf.